Ay ca mbokk yi, yeewu leen nax jàmm. Xibaar yi nag la ñu ko fas yéene doore sax nag mooy braquage ba am fële ca Bakel la. Braquage boobee nag mu nga amoon ca commune yu ñu naan Sadatu ak Medina Fulbe. Loolee nag mu nga nekk foofee ca boori Bakel. Ñu daal di ca jàppoon nag ñaar ñu nga xamante ne si nag suspecté woon nañ leen, waaye fi mu ne nii daal jàppaat nañ ci kenn ku ñu naan Achi. Moom moomee nag nekk ab charlatan, nekk foofee nag ca réew ma, ca dëkk ba sax. Adjudant ba nag moom moomee daal moo daal di def ay teg xel, daal di ni ko nag man ab client la, dama soxla li nga xamante ne si daal mooy nag nga xoolal ma sama ay mbir. Naka noonee nag ki nga xamante ne si mooy sëriñ ba daal di nangu xoolal ko ay mbiram. Ñu daal di koy piéger nag, fekk ko fa nga xamante ne si ni nag foofu la nekk, daal di koy jàpp. Laata loolee sax nag, naka la ñu def ba moom moomee nag di Asi ñu daal di koy soupçonné? Moom nag téléphone kenn ci ñi nga xamante ne si ni nag moom lañ jàpp ci braquage boobee nag la ñu jël, daal di cay fekk 71 appel en absence sama, maanaam daal ñu doon joxante. Naka noonee nag ñu daal di koy jël teg ko sur la ligne de mire, maanaam daal ñu jël ko nag daal di koy bind ca suspect ya. Ginnaaw loolee nag ñu defi l'enquête, di wër di fouiller ba gis ni que nag moom moomee nag takke na ci lu ni mel. Fi mu ne nii daal jàpp nañ ko. Perquisition ba ñu def nag ca néegam ba, daal di nañ fa jëlee li nga xamante ne si nag mooy ay arme de chasse, maanaam daal ay ngànnaay yu nga xamante ne si ni nag mu nga ko dencoon, ak li nga xamante ne si ni nag mooy ay faux médicament yu mu yoroon. Moom daal fi mu ne nii nag mu nga ca loxol yoon, daal di fekk ji ñaar ña nga xamante ne si ni nag jotoon nañ leen a jàpp ca boobee braquage. Ñoom ñëpp nag fi mu ne nii daal la ñu leen di toppee nag mooy association de malfaiteurs, ba pare nag détention d'armes illégales, maanaam daal ay armes yu nga xamante ne si ni nag yu dangereux la, yu rare la ñu yoroon. Fi mu ne nii daal ñoom ñett ñëpp nag ñu nga ca loxol yoon, ñuy xaarandi nag fu wànnent di mujjee ki gëtëm. Ba tey sax nag ci ay xibaar, fële ca l'hôpital Fann, voleur sàcc ba nga xamante ne si ni nag moom moo fa nekkoon di sàcc la nga xamante ne si ni nag mooy ay téléphone malade ya nekk foofee hospitalisé fa. Fi mu ne nii daal jàpp nañu ko, mu nga ca loxol police bu Point E. Moom nag ñu naan ko MM Sey. Moom dagal def na li nga xamante ne si ni nag mooy plusieurs victimes, maanaam daal trompé na ay malade yu bëree bëri. Moom daal ci biir hôpital régional bu Fann fa la daan dugg rek, bu duggee nag daal di dugg ca la nga xamante ne si ni nag mooy service ya fa nekk. Moom moomee nag nee nañ mu nga toll ci 36 ans sax, maanaam nag 86 at. Moom daal day bàyyi ba nga xamante ne si personnel médical bi génn na rek, mu dugg di leen saytu, naan leen naka ngeen def, naka yaram bi, parce que nag dafa minoon l'hôpital bi. Ginnaaw loolu bu jàmm sante yow ba sa xel daal di dal, mu daal di def que ni nag téléphone am sonné, mu daal di wuyu, jékki-jékki ne la sama crédit jeex na, baal ma ma woote, nga jox ko sa téléphone, mu daal di génn wuyu wuyu la ba fax nag daal di dem ak téléphone bi. Mu def ko nag ñu baree bari ba ñoom ñooñee sax nag daal di mujjee nag commencé di porter plainte. Ginnaaw loolee nag ñu daal di def li nga xamante ne si ni nag mooy vidéo surveillance yi, daal di koy saytu. Naka noonee nag ci la ñu identifier ki nga xamante ne si ni nag mooy sàcc bi moo def lu ni mel. Moom moomee di M Sey nag la ñu gis muy def porte à porte, fu ne mu dugg fa heure pause bu jotee di def lu ni mel. Moom moomee nag di M Sey sax nag ndekete yow moom ab chauffeur la, mu ngi dëkk foofee ca Nord Foire. Bañu ko ne nag yaa def, weddi wuluk tuuma, nangu na nag ne li mu moo def lu ni mel. Nee na nag li tax sax nag moom moomee mu daal dee am facilité def lu ni mel, dañ ko mës a daal dee interné foofee ca hôpital Fann. Loolee moo tax nag mu daal dee am li nga xamante ne si ni nag mooy lien d'affinité, maanaam daal miinante gi mu miinante ak ñi nga xamante ne si ne nag ñooy personnel de santé yi ak ñi nga xamante ne si ñooy vigile yi. Loolee ndax nag mu daal di miinante ak ñoom ba ñooñee nag dañu ko doon accordé li nga xamante ne si mooy seen confiance, di ko bàyyi muy jaabante sans pour autant ñu wax ko dara. Moom moomee ba tey sax nag nee na it téléphone ya nga xamante ne si ni nag jot na ko faa sàcc foofee, dafa dem ci Colobane marché ba daal di ko fay jaay. Ne ni daal moom moomee nag déféré nañu ko, di xaarandi nag la nga xamante ne si ni nag mooy ab procès ma. Waaye it nag ibbi nañu akub l'enquête ngir gën a mën a leeral yëf yi, dafa am complice wala amul lu ni mel. Ba tey ci ay xibaar sax nag, benn maître coranique la ñu daal di teg loxo. La ñu koy toppee nag mooy esclavagiste, maanaam daal dafa jàpp ña nga xamante ne si ñooy ay ndongo daara ya mu yoroon ca foofee ca daara ja, di leen maltraité, di leen teg lu métti métti. Gendarme ya nga xamante ne si ni nag ñoo nekk foofee ca daara département bu Linguère, ñoom ñoo ñi nag ñoo jàpp ku ñu naan M Dian. Moom moomee nag nekk ab maître coranique bu daara foofee noonee la nekk sax nag. Nee nañ daal ca commune bu Déyali la daal di nekk. Nee nañ daal dañu nag daal di koy signaler la nga xamante ne si mooy traitement, maanaam daal anam ba nga xamante ne si moom la yoree xale ya nga xamante ne si nag ñoo nekk ca daara joojee, ci ay anam yu métti, ci ay teg lu nga xamante ne si ni nag mu ngi leen koy teg mu métti métti. Naaw loolee nag ba ñu leen ca informé ca la commandant de la brigade de gendarmerie bu daara ak ña nga xamante ne si ni nag ñooy ay yi omam daal di jug ci saase nag, amul xaar, daal di dem fa nga xamante ne si ni nag mooy sur place, maanaam nag ca biir daara ja. Ba ñu Ñu demee nag ba gis ña nga xamante ne si di nag ñooy ndongo daara ya, dañoo nag daal di tiit, ndax ndongo daara ya ay traces yu visible la ñu daal di am, maanaam daal yaram yaa tër gën yàqu yaxeet xonk cur, wane ni que nag ñi dóor nañu leen ba ñu ni waalee. Am ñu ci mel ni nag lu ñu xiif ba bëgg a dee la ñu daal di def. Ñeneen ñi nag am li nga xamante ne si ni nag muy regard bu lointain di wane ni que nag xale yi dañoo daal di traumatisé wu, dañoo daal di tiit. Nee nañ nag kañu ca gën a seetlu sax mooy Cheikhouna Dia, moom moomee nag toll ci 5 at 3, 8 ans, ak ñenn ci ay camarades am. Dañu commencé nag def la nga xamante ne si mooy premier l'enquête ya, maanaam nag premier saytu ya. Kañu ca njëkk tudd nag muy Moustapha Ka. Moom moomee nag nee nañ daal da doon profité ci absence maître coranique bi di leen def lim leen di def, di leen dóor ba ñu ne waalee. Moom moomee sax nag laataa mu dégg ni que nag gendarme yaa ngay ñëw rek, ca la nag daal di daw, xaaru leen fa. Waaye ki nga xamante ne si ni nag mooy am jàmm, moom moomee nag di borom daara ja, moom moomee dañu ko localiser fële ca Touba, daal di koy jàpp nag. Fi mu ne nii daal mu ngi nekk en garde à vue foofee ca brigade bu Daara. La ñu koy toppee nag mooy maltraitance sur des enfants talibés, mise en danger de la vie d'autrui ak non assistance à une personne en danger. Fi mu ne nii nag talibé ya jël nañ leen, daal di leen di tasaare, yóbbu leen fa nga xamante ne si ni nag ñooy seeni ay këri famille ngir nag ñu daal di leen di faj. Ba tey si ay xibaar nag, ci Sky benn dëkk ñaari gaar, ña nga xamante ne si ni nag ñooy sàmmkat ya, éleveurs ya, ñoom ñooñu nag mer ba daal di futtu ca la nga xamante ne si ni nag mooy assemblée générale bu collectif de lutte jëmale ko nag ca wàllum xeex la nga xamante ne si ni nag mooy vol de bétail, maanaam càcc gañuy càcc njur gi. Dañu amal ab collectif buy xeex lu ni mel. Ñoom ñooñu daal ca loolee nag la ñu doon exprimer la nga xamante ne si mooy le ras-le-bol face à l'inaction des autorités, maanaam daal pat pataaral gi nga xamante ne si ni nag autorités yi def nañ ko ci wàllum nag càcc njur gi, indiwuñ ci benn pexe, indiwuñ ci benn jéego ngir nag daal di saafara lu ni mel. Te nee nañ nag sàcc googee nag nit ñi di sàcc li nga xamante ne si mooy jur gi day jur li nga xamante ne si ni nag mooy ray élevage, maanaam daal rayuk sàmm loolee lay daal di def. Ndax kat nag bu ñu leen jëlali lépp lu nga xamante ne si ni nag moo nekkoon la ñuy sàmm, ana lan nag la ñuy nekk di sàmmee? Te nee nañ nag sàmm bokk na bu baax a baax ci li nga xamante ne si ni nag mooy action de développement. Communiqué ba nag lañ ca wax mooy: le vol de bétail est un phénomène récurrent observé quotidiennement dans la région. Il accentue la pauvreté dans les campagnes et installe des milliers de propriétaires dans le désarroi. Maanaam daal nag càcc gi nga xamante ne si ñu ngi koy càcc njur gi nekk na lu bëri lool lu ñu nemmeeku nag ci biir région de Thiès. Loolee nag lu dul akub ñàkk, pauvreté ci wàllum nag village yi du ko daal dee jur, daal dee jël ña nga xamante ne si ni nag ñooy borom jur yooyee nag, daal di leen di teg ci gilaa wala ci njàqare, ci nag ñàkkuk liggéey gu métti métti. Ñoom ñooñu daal fi mu ne nii nag ñu daal di takku di woote wallu. Kaka doon woote sax nag mooy Ndongo Fall, moom moomee nag jiite leen. Nee na daal nañ ñu dimbali, nañu leen dimbali ngir Yàlla ak yonent bi, daal di leen di indil la nga xamante ne si ni nag mooy ay pexe ngir nag acte criminel yooyu nga xamante ne si gars yi ñu ngi koy def di sàcc seenu jur, ñu indi ci ay pexe ngir nag ñoom ñooñu daal ñu daal di noppalu ci lu ni mel, ndax kat nag sonn nañ ba fa sonn yam. Ba tey sax nag ci ay xibaar, conférence de presse des femmes du Fonds de la défense et de la démocratie de la République, ñu naan leen FDDR, ñoom ñooñu daal nag dañu doon amal li nga xamante ne si ni daal mooy akub ndaje ngir nag wax wàllum enjeux cruciaux yi nga xamante ne si di nag dafa daal di lëkkaloo ak défense de la démocratie et des droits de femmes. Nee nañ nag naka noonee daal ñu daal di daje rek fas yéene daal di waxtaanee loolu ak coow lu rëy rëy daal di juddu ñeel ña nga xamante ne si ni nag ñooy journaliste ya, di taskatu xibaar yi, ak ña nga xamante ne si ni nag ñooy influenceurs ya. Influenceurs ya nag mënees nañ leen wax nit ña nga xamante ne si nag ñu nga ci réseaux sociaux ya, te nag gars yi daal di leen fa xam, ñu am nag lu nga xamante ne si mooy ab rôle bu ñuy joué, maanaam daal daanaka sore wuñu ak ña nga xamante ne si ni nag ñooy taskatu xabaar ya. Naka noonu daal ñu nekk fay coowoo ba nag coow ya daal di mujjee ci li nga xamante ne si ni nag mooy ay xeex, ay affrontement physique, ba tax na nag journaliste yu bari bari daal di gedd nag, daal di génn quitté foofee nga xamante ne si ni nag mooy li mu mel ni nag conférence boobu mujjul sax nag daal di addu. Ba tey sax nag bu ñu desandee ca la nga xamante ne si mooy yooyu xibaar, 100 millions de francs CFA ya nga xamante ne si nag jëloon nañu ko foofee ca Wakam la ñu ko jëlee woon nag. Ca kan la ñu ko jëlee woon? Ñu ni ci ab benn waay bu nga xamante ne si ci ab multiservice lay liggéeyee, génn ca banque ba rek di dem nag, ñu daal di koy dogaale, nangu la nga xamante ne si ni nag mooy xaalis ba mu yoroon. Na ni daal digg jotagu na caa jàpp ñaar ca ña nga xamante ne si ni nag ñoo def lu ni mel. Nee na ñaañañ ca jàpp nag, kenn ki ab peintre la, Ka Fall lay wuyoo, mu ngi am 25 ans. Keneen ki di ab tapissier, CM Sidibé, toll ci nag 23 ans. Waaye daal ka nga xamante Xamante ne si ni nag mooy chef de gang bu mag bi nag, gisañu ko, gisaguñu ko, ñu naan ko nag Esba. Moom moomee daal fi mu ne nii ñu nga koy wër. Ñoom daal la leen feeñal mooy dañu luy woon ab appartement meublé foofee ca Parcelles Assainies. Naaw nag l'enquête ba muy gën di wëyandi di dem nag, ca lañ leen daa dee fekk foofee. Fi mu ne nii daal jotagum na ñëw récupérer lu toll ci 17 millions ci 100 millions ya nga xamante ne si ni nag gaay jëloon nañ ko ca waajoo ji. Récupérer gum nañ ca nag 17 millions. Fi mu ne nii daal yëf yaa ngay gën di wëyandi di dem, enquête baa ngay continuer, ñu ngay gën di wëyandi di wër ka nga xamante ne si ni nag mooy Esba, moom moomee nag di chef de gang. Ba tey sax nag ci ay xibaar, bu ñu duggee ci langue politique gi, ña nga xamante ne si ni nag ñooy waa mouvement Gëm Sa Bopp, Gëm Sa Bopp les jàmbaar, ñoom ñooñu sax nag daal di génn di ñaawlu la nga xamante ne si ni nag mooy loi bi nga xam ne waa Pastef daal di nañu ko proposé, muy loi interprétative de la loi d'amnistie. Ñoom ñooñu fi mu toll nii daal nee nañ nag une violation des droits des victimes des manifestants, maanaam daal manifestation ya nga xamante ne si ni nag amoon na fi, ñoom jàpp nañ ni nag ña ca nekkoon ay victimes, maanaam nag ña ca jëlee woon ay laago wala ña ca amee woon la nga xamante ne si ni nag mooy ay yàq-yàq, ay bagages yu yàqu, ñoom ñooñu nag dañoo daal di salfaañe la nga xamante ne si ni nag mooy seen i àq ak seen ko yelleef. Loole nag la ñu daal di jàpp. Ñoom daal fi mu ne nii jàpp nañ ne nag Pastef les patriotes dañuy daal di manipuler li nga xamante ne si ni nag mooy opinion publique bi, maanaam daal askanu suñu gaal. Pastef les patriotes dañ leen a jàpp nag di leen di manipuler comme nu mu leen neexee, mel ni nag ñu yor ay xale. Rawatina nag la nga xamante ne si ni sax mooy indemnisation ba ñu defal ña nga xamante ne si ni nag ñooy militant Pastef ya, daal di koy def nag avec l'argent du contribuable, maanaam nag koom goo xamante ne si ni nag koom goo xamante ne si ni nag askanu suñu gaal ñun ñëpp ko nag daal di bokk, ñu jël ko daal di koy ndampee ña nga xamante ne si ni nag ñoo bokk ci ñoom waa Pastef te amoon ay gaañi gaañi wala ñu amoon ay yàq-yàq, daal di bàyyi nag ña ca des. Ñu di nag ana égalité des citoyens ci acte boobee nga xamante ne si ni nag ñoom moom la ñu def? Waaye it sax nag ñu ni nag ña nga xamante ne si ñooy waa Gëm Sa Bopp les jàmbaar nee nañu nag enquête daal nañu ko daal di teg ci taabal ji ngir nag daal di leeral la nga xamante ne si nag mooy ñàkku bakkanu kii di ministre Moustapha Ba, nga xamante ne si ni nag ginnaaw moom moomee ba mu ñàkkee bakkanam fële ca Paris, moom moomee moo nekkoon nag ancien ministre des finances, kii di porte parole du gouvernement, ñu naan ko monsieur Ndieck Sarré. Moom moomee sax nag moo ne woon que nag anam ya mu ñàkkee bakkanam dafa daal di louche tey na xel loolu. Ba tax na nag ñoom waa Gëm Sa Bopp ca communiqué ba nag pare wuñu te nee nañu nag nañu daal di génne la nga xamante ne si ni nag mooy lamp, daal di koy teg ci lu nu mel, te ñu nag bàyyi askanu suñu gaal gi nga xamante ne si ni nag ñu nga dëkkee di ko daal di nax. Ba tey ca même yoon boobee sax, ki nga xamante ne si mooy Thierno Alassane Sall, moom moomee it daa génn di critiquer la nga xamante ne si nag mooy proposition de loi d'interprétation de l'amnistie boobee nga xamante ne si ni nag waa Pastef ñoo ko daal di dugal. Nee na nag moom fi mu ne nii la mu jàppee loolu mooy ab tentative de manipulation de l'opinion publique, maanaam daal xeluk sénégalais yi la ñuy daal di jël di ko salfaañe, di ko jouer comme ñu yor ay xale. Moom moom it loolee nag la daal di xalaat. Moom mel ni nag ñëpp ñu nga xamante ne si ñu ngi ci l'opposition bi ànduñu benn yoon te la nga xamante ne si ni nag mooy proposition de loi boobee nga xamante ne si ni nag waa Pastef jël nañ ko daal di koy dox ci taabal ji. Moom Thierno Alassane Sall nag nee na waa Pastef mënee soon nañoo jël la nga xamante ne si ni nag mooy abrogation totale de la loi d'amnistie bi nga xamante ne si moom la proposé woon ngir nag daal di def jàmm ci réew mi, ngir nag daal di def la nga xamante ne si moo neex sénégalais yi. Waaye ñoom ñooñu defuñu ko, dañoo xool la nga xamante ne si ni nag mooy seenuk intérêt, la nga xamante ne si ni nag moom moo leen arrangé, ñu daal di koy def. Loolee nag la Thierno Alassane Sall daal di wax. Nag la nga xamante ne si ni nag sax moom la ñu daal di def ca njiitalu Ousmane Sonko du dëgg, te it nag du yoon, te nag arrangé wul sax nag ñi nga xamante ne si ñooy sénégalais yi. Li mu wax daal nee na la nga xamante ne si moom lañ def ci ay lëndëm lëndëm, ci ay gilaawaale rek nag la ñu ko daal di teg, bëgg fi indi ay débat sans précédent. Waaye xamoon nañ ni que nag daal fi mu ne nii daal proposition interprétative bi ñu teg mooy loi d'amnistie partielle ba ñu bëggoon a def benn la rek, dañuy tuur lëndëm xelu sénégalais rek nag, di leen gëmloo ko ni ñu ngay def loo leen arrangé, waaye defuñu benn yoon la nga xamante ne si ni nag mu ngi leen di arrangé. Mu mel ni ba tey sax nag waa l'opposition bi, bu ñu desandeeg ñoom, ñoom ñooñee dañoo demoon daal di seeti ki nga xamante ne si mooy Al Mountakha Bachir, di xalif général des Mourides fële ci Touba la ñu demoon àndandoo. Ñoom ñooñee daal di dem seeti ko, muy waa FDR ci njiitalu ko kii di Khalifa Sall. Ñoom ñooñee nag dem nañ fa daal di ñaxtu la nga xamante ne si ni nag mooy kumba mu am ndey, kumba mu amul ndey bi ñu jàpp ne nag am na ci fii ci réew mi, te waa Pastef nag di ko def. La leen nag Al Mountakha Bachir wax sax nag mooy nañu daal di def dal jàmm, ndax nag lu dul jàmm daal jàmm moo ko daal di gën a. Mu daal di profité foofu daal di leen di ñaax ne leen nag askanu suñu gaal daal na leen ñox, képp ku nga xamante ne si da ngay jóg di def rek na la askanu suñu gaal daal di ñaxo. Ba tax na nag la ñuy def nañ ca xool ña nga xamante ne si ni nag ñooy sénégalais yi. Waaye it nag moom Al Mountakha Bachir nag parewul benn yoon te newu leen nag kii nga xamante ne si mooy président Diomaye ak Ousmane Sonko moom wóolu na leen, kon nag na leen bàyyi ñu daal di doxal, ñu daal di am li nga xamante ne si mooy esprit de nationalisme. Loolee nag la ñu jëlee fële ca Touba Mbacké. Ay ca mbokk yi, ziar naa leen bu baax a baax. Li moo fi nekkoon ci ay xibaar, ma leen ñaanal kenn.
Dalu jàmm. Mais nag mbokk yi, ma indi leen li nga xamante ni si mooy fait divers. Comme bu ñu defee revue ba pare rek, ni ñu koy defee saa su ne rek, du ma tàyyi aussi nag ci di leen nuyu ak ci di leen remercier. Mu ngi noonu. Tey nag li ma indi mu nekk lu nga xamante ne si lu doy waar la, muy 100 millions ya nga xamante ne si ni nag sàcc nañu ko ca ka nga xamante ne si mooy ki doon liggéey ci multiservice bi te xewee ca bori Wakaam foofee noonu. Si alors bu ngeen bàyyi xel tuuti li nga xamante ne si mooy information yi, waa ji moom dafa jóge ci banque bi yor li nga xamante ne si mooy 100 millions yi ci motoom, ñu agressé ko, gaañ ko ci loxo, nangu sac 100 millions bi, daal di koy yóbbu. Instant yi police jàpp na ci ñaar, jàppagum na ci ñaar. Am na nag ki nga xamante ne si mooy chef de gang bi, moom fi mu ne nii moom la ñu nekk di wër, moom la ñu nekk di wër, gisaguñu ko. Mais li ci doy waar mooy man je veux pas comprendre 100 millions de francs CFA ci suñu ay koppar noo koy yoree di doxantu biir Dakar, biir je sais pas en fait. En plus de ça aussi tamit, ñi nga xamante ne si dañu ko sàcc, est-ce que xam ngeen ne dañ koy signaler? Parce que dañu koy signalante, diw yor na lii, diw dina génn fii, parce que en fait loolu kese la mën a demee, parce que nit mënul woon comprendre que ni kii dina yor 100 millions, parce que moom nee na yàgg na koo def. Vous voyez, en fait, c'est grave quand même ce qui se passe, hein, c'est très grave ce qui se passe. Fi mu toll nii 17 millions récupéré gum nañ ko ci 100 millions, mais da lay leer ne ñi nga xamante ne si ñu ko sàccee ci appartement meublé lañ leen jàppee. Déjà loué woon nañ appartement, commencé woon nañ non see xaalis bi. Xam nga ne c'est bien vrai que nag 100 millions moom mënuñ ko fee jeexal moom ci biir semaine bi, moom 100 millions mënuñ ko fee jeexal, mais jot nañu cee dépensé. Mais 17 millions récupéré gum nañ ko. Chef de gang bi fi mu ne la ñu nekk di xool, xamuñu nag 100 millions yi moom daf ci sédd ñaar ñañu jàpp 17 millions wala nu mu demee noonu, mais fi mu ne nii ñu ngi koy wër. Est la turam commencé, je vais pas citer de nom, mais ñu ngi koy wër, ñu ngi koy wër bu wër bu méttee méttee métti. En tout cas daal 100 millions yor ko di doxantu ci réew mi wóorul, wóorul de. Ñu def très attention sama gars yi, 100 millions du ay caaxaan. Ah, 100 millions dafa bari vraiment nag, yor ko moom di taxawaalu comme ça nii ci réew mi nii. Am na nag ñu nga xamante ne si ñoom dañoo jàpp ni que waa ji moo orchestré li nga xamante ne si ni nag mooy agression bi, maanaam ki ñu sàcc moo ko orchestré def ko. Bon, des fois dañu koy gis nag, mais ndeysaan xam nga li ñu naan jub moom jub rek moo ko gën. Dafa ki nga xamante ne si mooy patron moom moo témoigné ci moom, moo ko séddee lu rafet loolu, ne moom gëm na ni waa ji deful, parce que waa ji yàgg naa jël somme yu toll noonu di ko yóbbu banque di indi, te coow musul am, dara musul am, te gis na niñ ko gaañee ci loxoom, gis na ni ñu yàqoo moto bi. Xam nga bu ko won woon jub tey ji du ko séddee lii. Ba tax na daal nañuy gën di jub, di jubal, di jubbanti, macha Allah, ndax ñu mën a am seede yu rafet yi, ñu mën a di bénéficier wu ci yu ni mel. Aïcha, mu ngi noonu. Tey nag lii laa leen andiloon. Bind leen ma seen tur ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi ak ville bi nga xamante ne si yéen a ngi ñu ko fay dégloo Sénégal Info. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, nuyu naa leen yéen ñëpp cat ba cat, macha Allah rabbi. Tey bàyyiwuma kenn. Bind leen ma seen tur ci commentaire yi, dinaa leen nuyu incha Allah rabbi demee incha Allah.